Coow loolu ba léegi fayagul. Di ko attaqué ci ba nit faatu ca, ñàkk ca bakkanam. Lan moo ko waral? Lañ leen di fay ngir yebal leen ci béréb ñu dem songi nit. Est-ce que kenn ci ñun war na mën a nangu ñu jël la, utiliser la, ne la dañ lay fay xaalis, ne la demal songal ma diw? Benn nga dal ci kawam gaañ ko, wala nga dal ci kawam faat bakkanam. Léegi boo dalee ci kawam gaañ ko, lor nga ko. Boo dalee ci kawam faat ko, bu ëllëgee lan ngay layal sa borom? Boo dajee sa borom mu ne la lan moo taxoon nga faat diw, lan nga koy lay? Lan dañ maa fayoon 3000 ne ma demal rey diw wala demal dal ci kaw diw, loolu ngay lay. Wala dañ maa fayoon 4000. Lu ñu la mën a fay ci àdduna jarul ngay jóg di dal ci sa kaw moroomum doomu aadama, rawatina sa moroomum jullit. Kon mbokk yi, ñun nañu yewu te am xel te xam ne élection yi di ñëw day passé. Ku Yàlla dogal mu war la fee fekk, dina la fi fekk. Ku Yàlla dogal it mu war la fee bàyyi muy dem, dana la fi bàyyi. Kon nañ fexe ba ñim fi fekk mu fekk leen ci jàmm, ñu tal ko dem defi ko. Kenn ku ne lay sa devoir nga dem def ko, te mooy dem jël ka nga yaakaar ni kii kat su ma ko falee mu defar gox bi, nga sànnil ko soo ko. Te nit ñi yeewu, parcelle ji ñu nekk donc lu mu néew néew am na lu mat 10 candidat wala 12 candidat yoo xam ne ñooy xëccoo mairie bi, te ñoom ñëpp kenn ku ci ne dafa wax ne liggéeyal askan wi la tax a jóg. Mbokk yi, ñi ñëw ci ñun nañ leen di déglu ak xel. Li ñuy wax ñu xam lu ci yenu maanaa ak lu ci yenuwul maanaa. Wolof dafay wax ni bët du yenu, waaye xam na lu bopp àttan. Bët du yenu, ndax boo yenoo ci sa kaw bopp nga koy teg, waaye bët bi bu xoolee li nga war a yenu dana xam ndax lii yow mi boo ko yëkkatee dina jóg wala du jóg. Kon nit mën naa ñëw, am na yum lay dig yoo xam ni da ngay xam ni kii lim lay wax ay promesse rek la, waaye xam nga ni moom ci boppam mi la koy dig sax gëmul lim lay wax, xam na ne mënul ne. Kon bu ñu sàggan ba ñu ñëw nax ñu war fee toog 5 at, ñu nax la ba falu. 5 at dafa bari mbokk yi. Ki nga xës fal 5 at yi mënatoo koo fool leen fekk 5 at yi matu. Kon booy tànn war nga xool ki ngay tànn ban njariñ la amal gox bi nga nekk, te bañ cee jiital par parloo ndax man ci parti bii laa bokk wala parti bee laa bokk. Même soo bokkee ci parti, parti ba am ab candidat, te candidat ba parti ba am wóor na la ne boo ko falee li ngeen bëgg ci gox bi du ko def, te gis nga koo xam ne bokku leen ab parti waaye li gox bi bëgg mën na ko fa, jiitalal intérêt yi askan wi te bañ a jiital intérêt yi parti bi nga far. Ndax ab jullit li fekk intérêt yi boppam lay jiital ci ay kaw intérêt yi moroomi jullitam, na xam ni ak jullitam dafa des. Ki nga xam ne ab citoyen la itam, li fekk intérêt yi boppam moo koy gënal intérêt yi askan wi mu àndal, na xam ni ak sunu citoyenneté des na. Kon bu fekkente ne da ngaa bëgg a nekk exemple bu baax ci gox bi nga nekk, fexeel ba itam nag ñi nga nekkal nga yéene leen jàmm, bañ a jël sa intérêt bopp rek jiital ko. Beneen bi mooy da ngay toog gis élection ñëw, ñu jël ñi nga xam ne ay jigéen lañu, surtout suñu yaay yi, di leen daggal ay bassin nuroo waale, wala ñoo xam ay bassin wala ay xartum wala ay borode, di leen jox ay 2000 francs ki 5000 francs, yëkkati ay sifflet, lu ne ñu di leen ko jox, fu ne ñu buub leen fa jëm, ñu topp leen. Bu élection yi xësee jàll ba ngeen fal ka ngeen di fal, mu fàtte leen ba kañ élection di jub si waat ci lay amaat ci yéen soxla. Kon loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel, nanu yeewu. Suñu carte yi ñu yor, ñu xam ne lu sacré la. Ki ñu koy jël di ko ko dénk, gox bi ñuy dénkaane, ñu xam ni gox bi lu am importance la ci ñi ko dëkk, ndax dafa laaj développé ko ba gox bi lépp loo xam ne soxla na ko ci wàllu développement mu am ko. Bu fekkee dafa war a am ay tali, ki fi ñëw dafa war a xar tànku tubayam ba fu tali war a am mu def ko fa, fépp fu ñu war a pavé mu pavé ko, lépp lu aju ci wàllu ndox te mën ca dara mu war ko caa def. Waaye lépp lu jëm ci wàllu éclairage, fexe ba gox bi leer naññi ba nga xam ne insécurité dana fi tuxu, ndax bërëb saa bu leeree rek insécurité daw. Saa bu lëndëmee nag ba nga xam ni kii bëgg a def ak caay-caay mën na koo def te kenn du ko xàmmee, wala mu def ko te kenn du ko yëg, bu boobaa day jur insécurité. Waaye bu ñu fexee ba gox bi leer, nga xam ne su ma tolloo fii, boo ma sore woon 200 wala 300 ba 400, 500 mètres, mën naa maa ngi lay séen. Am na yooyu boo ko bëggee def, balaa nga koy def da nga koy waajal.
Kon nañu xool ci ñiy ñëw di ñu présenté ay programme, ndax ci période boobu la ñu toll. Ñi fi nekk di ay candidat, muy ci parcelle bii ñu nekk, muy ci yeneeni gox, kenn ku ci ne fa nga ne, ñooy ñëw di la présenté programme, xoolal programme bi. Surtout nag ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, war nañu bàyyiwaale xel ci mairie yi, programme yi ñuy tëralal lan la ci diine ji am. Ñi ñuy subventionné, est-ce que borom daara yi dañ ciy bokk? Est-ce que jumaa yi nekk ci gox bi dañ ciy bokk wala déet? Est-ce que ci seen programme boole nañ ci jàkka yi ak jumaa yi? Est-ce que ñiim ci seen programme boole nañ ci daara yi wala déet? Ndax jullit bi amul lu gën a màgg fi ñuy jàngalee ak bërëb bi muy jaamoo Yàlla. Ndax almadaris xablal masajid, daara dafay jiitu jàkka. Ndax fa ngay xamee boo demee ci jàkka ja ban taxawaay nga war a am. Kon daara yooyu ñii ñëw di ñu campagne ngir propagande ñu pour bëgg ñu voteel leen, jox leen suñuy xob, war nañ fexe ba xam ndax am nañ taxawaay ci daara yi wala déet. War nañ xam ba xam ndax am nañ taxawaay ci jàkka yi wala déet. Ndax ASC yi ci gox bi yépp dañ leen di subventionné, di am lu ñuy yëkkati di leen ko jox. Est-ce que ñi nekkal diine ji ci gox bi ndax dañ leen ci boole wala déet? Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la, waaye du ñu toog rek jëf-jëfi parparloo rek. Maa ngi moom a bokk parti, ñoo allié, bu ñëwee même buy wax li muy wax xam nga ni amul sax, li muy wax xam nga ne dara mënu cee ne, waaye comme yéen a bokk parti te bëgg nga sa ki nga fa bokkal parti falu rek, da nga ko soutenir. Ab jullit du doxee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni dimbali leen seen mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Sa mbokkum jullit bu tooñee na nga ko dimbali, buñ ko tooñee na nga ko dimbali. Ñu ne yant bi day, ñun day xam nañ sa mbokk buñ ko tooñee nga ñëw taxaw pour défendre ko, dimbali ko, waaye moom bu tooñee naka nga koy dimbalee lañ xamul. Mu ni mooy bu tooñee nga jàpp ci loxoom, xamal ko ni yaa tooñ. Kon ki nga bokkal parti, moo xam ab parti la, moo xam ab mouvement la, maanaam yéen a bokk fu ngeen far, même bu fekkente ne xam nga ne li ngeen bëgg ci gox bi manu ko, bu leen ànd ak moom. Ndax bu ngeen ànd ak moom ba fexee ba mu falu, gox bee ciy loroo, te yow lor yooyu doo ci mucc, lor yooyu doo ci mucc. Mbaa boo ci muccee sa mbokk du ci mucc. Ndax boo toppee gox bi di nga bokk ak kii, kookee nga bokkal am na keneen ku mu bokkal, noonu la mbokk gi di demee ba ñépp nekk di ay bokk. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne élection yaa ngi ñëw, ñun ñëpp ñu def ci jàmm, wax ci jàmm, te ñaan Yàlla def ci jàmm, mu am ci jàmm, jàll ci jàmm. Li ci jot a am ci fitna kas néew ëpp na, waxuma doy na de, dafa ëpp. Ñu ñaan Yàlla ko fi Yàlla yemale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ni it ñooy jóg di def fitna, ñu ñaan Yàlla tàggat seen xol yi ba ñu xam ni ñi ñuy def fitna ci seen kaw, ñoom ñoom a bokk pénc mi. Jàmm rek a war a dox ci seen diggante. Dañuy xëccoo, li ñuy xëccoo lan la? Dañoo bëgg a jiite askan wi ngeen defaral leen fi ñu dëkkee. Loolu jërul xuloo, jërul xeex, jërul xiiroo, jërul ŋaayoo. Bu fekkente ne liggéeyal askan wi dong moo la ñor, doo ci xuloo, doo ci xeex, doo ci xiiroo, doo ci ŋaayoo. Looy def? Kenn ku ne da nga mën nga taxaw buntu kër boo mën a taxaw nga taxaw fa, wala foo mën a woote nit ñi dajale leen fa, nga woo leen fa, dajale leen fa, ñu ñëw nga ne leen kat man kat gox bi dama koo bëgg a jiite, su ma ko jiitee nii ak nii ak nii laa ko bëgg a doxale ci 5 at yi ngeen may fal. Toog déglu leen. Su fekkente ne la nga leen wax doy na leen, te ñoom ñu bëgg lu baax, te la nga leen di wax di lu baax, daañu la fal. Su fekkente ne li nga leen wax doyu leen, ñoom ñu tànn keneen ku leen doy. Waaye buñ ci xuloo, buñ ci xiiroo, buñ ci ŋaayoo. Man diw laa faral, yow diw nga faral, kenn ku nekk faral ak ki nga faral. Bu élection yi jotee kenn ku ne dem jox ko carte ka la doy te wàññee ko ñibbi sa kër. Ñaan Yàlla def jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ni moo gën ci gox, gox bu mu mën a doon bu ne, ñi fay fal njiit ca ña koy xëccoo ka ca gën, Yàlla na ko ko Yàlla jox. Gox bu mën a doon ci goxi Sénégal yi, 500 commune yi fi nekk ak lu topp yi nga xam ne ñu ngi koy xëccoo yépp, ña koy xëccoo, ña koy xëccoo ñépp, ka ca gën ca gox ba nga xam ne bu ko waa gox ba falee mu amal leen njariñ, Yàlla Yàlla def ko ko fal. Képp koo xam ne nag boo faloo ci gox doon musibay gox ba wala nga doon seen fitna, Yàlla na Yàlla fanq la te indi leen nga gën ci ñoom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi déglu ñëpp, di baal ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan Yàlla na Yàlla boole jéggal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu góorgóorlu rek ba bu bis baa ku xëy dem génn sa kër ci jàmm, nga dem doxi la ngay dox ci jàmm, ñu gisaat sa kër ci jàmm. Te waajur yi gën a góorgóorlu ci njaboot yi, waajur yi nañ gën a góorgóorlu ci njaboot gi ñu yilif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: kullukum raaxin wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te sàmm bu ne boo sàmmee ba jafal si, daañ la laaj nga doon sàmm noo ko sàmm. Mooy kenn ku ci nekk ci ñun, njaboot gi la Yàlla jox.
Ñaan la ci yaay am na ko jaay ci garab ci faju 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 garab am na ko faju.